Bi daal di dem jokko ak porte parole xalifu Layen bi, sëriñ bi Laay. Ñu lay nuyu naan la bisimila ci Télévision Futurs Médias, bisimila ci plateau bi. Mu mel ne tiis dal na suñu kaw, yen bi gën naa diis, mbas mi gën naa metti. Ndax nag ku doon boole di dajale di rafetal, tey bu dëddoo, foog naa ne dina metti torop ci ñun. Li ci kanam moom xaw naa lëndëm.
Waaw, waaye nag Yàlla baax na. Nu ngi leen di kii lool, di def li di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Li ñuy jëkk a tàmbalee e kii nga xamante ni jóge na fi, macha Allah, doon nit ku amoon solo nag, waxuma la rek ci nangam ci tarixa tijaniya, waaye ci lislaam bépp. Pape Malick da Yàlla dafa def ci moom qualité bu am solo. Nit ku woyof la ci boo ko abordé xam ko, nit ku yée am yé am tim, macha Allah, laa biir ci expérience u àdduna ak it leneen. Kooku man dama koy jëkk tàmbalee ba ma ba ginnaaw bi ma ko nag jaalee nag sama waajur sëñ Mbay Sy Mansour, moom it di xalif général Tidiane, jaalee ko nag njabootu son Hadj Malick Sy yëpp radiyallahu taala anhu, waaye jaale kaat al alamul islami, ndax kenn la woon it ci kër Maodo, waaye ku ni Maodo di nga wax l'islam bépp. Ah, dëggantaan Yàlla def nag ñu am ak moom ay relation yu am solo personnel. Man mi wax ak yéen, man Seydina, li ma ci jëkk a seede, taalibeem bu ko jigéen lool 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 lool, doon xaritam ci ndaw ba mag, génn na àdduna fii ci Cambérène. Bi ma ñëwee ci dëj bi, ñu téléphone ni ko Seydina egsi na, mi ngi fi. Mu ni kan Seydina? Mu ni jox leen ma ko. Bi ma jëlee téléphone, mun ma Seydina du ma déplacé wu, li ma fa waroon toog sama jëmm ak yow yëpp jox naa la ko. Kooku loolu dëggantaan ànduk diine ak kóolute rek, macha Allah. Loolu laa koy amal di ko seede nag bu baax a baax a baax. Waxit ci voilà ci relation humaine itam, fànn yu ne am na ko. Ba bi ñu mujj ci gàmmu Tiwaawan bi mu mujj, macha Allah, avant ñuy dem ci cérémonie bi, avant sëriñ bi ñëw, ñoo toogoon. Wax jooju yëpp lu ma leen di wax, ces relations humaines ak contact bi mu am ci nit. Pape Malick Sy, yàlla na Yàlla yokk ko ay xéewal fa mu tëdd. Et li nga xamante ni nag mooy réew mi, lii nag du fi jóg. Kuy maamam Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu taala, baayam di sëñ Babacar radiyallahu taala anhu, waaye ñoom ñëpp ñu nga feneen. Li am solo am na mbaax, comme ni ma koy waxee toujours, nit ki fi jógee moom dem na, mais mbaaxam du fi jóg. Ñi amul ak mbaax nag toujours danoo war a roy ci mbaaxu ñi dem ba pare balaa ñoo dem. Man loolu rek laay am di ko di dellu di ko jaal e sama njabootu maam Hadji Malick Sy gépp radiyallahu taala anhu, rawatee nag ki nga xamante ni mooy xalifa di sunu waajur sëñ Aboubacar Mansour. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk ka, macha Allah, yërmandeem bu baax. Di jaalit nag peuple Sénégal bépp, di ko jaal tim jiitu réew mi, di ko jaal ñëpp. Yal na Yàlla defal ko tawfiq. Allahumma salli ala sayyidina.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi laay. Ñu rafetlu kàddu yooyu nga xamante ni si yëkkati na ko sànq, ñu wax ko Sénégal nekk ci tiis, bis bi diis lool.
Nu ngi lay nuyu, nu ngi lay masawu, di la jaal bu baax a baax, sëriñ Pape Malick.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi leen di nuyu man tam.
Jërëjëf Tine.
Di leen sant, di rafetlu seen plateau bi bu baax a baax, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Tine.
Ci opportunité bi nga xam ne vraiment may ngeen ma ko pour ma mun a témoigner. Waaw, sëñ Pape Malick nag, man bi ma koy xam, dafa nekk sëriñ boo xam ne dafa am engagement, am fidélité, am fit. Temps boobu ci événement wu 16 février 94, ñu jàpp leen moom ak président Ablaye Wade ak Landing Savané ak Cheikh Tidiane Sy, l'ancien ministre de la justice.
Ak Habib Sy.
Ak Habib Sy. Bi leen jàppee nag, ñun en tant que membre de la RADDHO, vraiment ñu doon def ay plaidoyer yu bëri ci fépp pour ñu bàyyi leen. Bi ma demee Commission africaine des droits de l'homme et des peuples, boo ko waxee, li ma am ci ay signature kilifa, président commission de la Commission africaine des droits de l'homme à l'époque, ñu koy wax Isaac Nguema, muy benn Gabonais, signé.
Adama Dieng, xam naa ne xam ngeen ko, mooy sous-secrétaire des Nations Unies chargé de la prévention du génocide. Signé ak ay intellectuels yu mag. Mais nag bi nga gën a yéeme mooy signature Serigne Cheikh Sy, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Al Maktoum.
Macha Allah. Yal na Yàlla yokk leeram.
Amin, allahumma amin.
Boobu dama daan toog sama bureau. Doomam ji ñu koy wax Mohamed Sy da daan ñëw tout le temps sama bureau. Ñuy waxtaan ci mbir yi. Ma ne ko kaay yow jël, dama jox sa papa mu signé. Waaye bi mu ko signé dañu yéeme. Ousmane Ngom ni ma mais Alioune Tine, yow nan nga def ba am signature bu Serigne Cheikh?
Allahu akbar.
Bi ma jëlee yóbbu ko aussi ci Babacar Touré, Babacar Touré ni ma mais yow noo def ba am signature Serigne Cheikh? Mu ne vraiment lu yéeme. Ma jël photo yi nag, parce que dama daan dem seen kër, ñu jox ma seen photo ñoom ñëpp, ma publier ko. Walfadjri publier signature yi. Te bu ma daan dem Rëbës, gis nga Rëbës bu njëkk ba cette année là, benn casier bi bu ndaw la nekkoon, nga xam ne bu président Wade toogee daal di teg taabal ji, dootul amati place. Ñoom Landing Savané ak Cheikh Tidiane Sy ak Sëñ Habib Sy, ñoom ñëpp dañ daan génn ci biti ñuy waxtaan. Ma woon leen nag pétition yi, ndeysaan, mu naan ah Alioune kii c'est très moderne, c'est très avancé, ndeysaan.
Ndeysaan.
Li ñu gis ci moom mooy baax.
Wallahi.
Ak yiw.
Ndeysaan.
Ak éloquence. Muy ci habillement, muy ci wax li. Tey macha Allah.
Wallahi.
Muy ci sens bi muy génne. Muy ci générosité bi. Et puis générosité bi dafa dem ba nga xam ne ak ouverture bi, bu ma nee ñi ko perte du fekk di jullit yi rek. Ñu koy jaal Serigne Babacar, di ko jaal Tijaan yi, mais di koy jaay umma bi yëpp.
Wallahi wallahi tin.
Mais di ko jaal aussi jàngu bi.
Jàngu bi surtout, waaw.
Di ko jaal jàngu bi. C'est-à-dire que Sénégal tey moom moo perte une personnalité extraordinaire, macha Allah.
Wallahi wallahi tin.
Baax. Xam nga bu daan wax ba ne ñëpp dañuy dem àjjana. Ñun ñëpp dañuy dem àjjana, mais c'est extraordinaire.
Wallahi wallahi.
C'est-à-dire baaxaay mënuñu weesu foofu ci sama gis-gis ci mbiru doomu aadama. Temps boobu ko doon seeti sax, dama daan dem seeti ko, temps boobu mu ngi dëkk Baobab.
Ndeysaan.
Donc vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko xare ko àjjana ci àjjana yi gën a kawe.
Amin amin amin.
Di ko jaal Sénégal yépp. Di ko jaal jullitu Yàlla yépp.
Amin tin, amin.
Dëgg dëgg tey moom vraiment am nañu naqar.
Am nañu naqar tey, réew mi naqar la yewoo, wallahi tin.
Naqar la ñu yeewoo tey dëgg dëgg. Mënuñ ko woon gëm sax. Parce que sincèrement ak taxawaayam ak jëmmam ak waxinam. Man dama ne lépp élégance la ak raffinement ci moom. Lépp élégance ak raffinement. Boo jëlee élégance ak raffinement, muy habillement, muy wax, muy gestualité bi. Comme ni ko Pape Djibi wax, bu commencé tu peux pas décrocher. Da ngay toog di naan wax ji, di naan kàllaama yi nga xam ne moom lay wax. Waaw, vraiment ñu da ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amin amin amin.
Vraiment yéen tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm TFM ci vraiment li nga xam ni da koy jox Sénégal, ñu continuer di ko xalaat, di ko jox exemple. Pratiquement suñu communauté islamique bi yëpp, di ko jox exemple aussi, surtout xale yi, les nouvelles générations. Jërëjëf, di leen gërëm, di leen sant.
Jërëjëf président Alioune Tine, am nañu mbégte, yal na Yàlla yokk la dëgëral yow itam, jàll bu baax a baax Serigne Pape Malick, fàttaliku goog nga joxaat sénégalais yi, yal na Yàlla yokk la dëgëral, jaal ko ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew yëpp, ñaan daal jëmm ju
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette Ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.